May leen ko loxo waay, originalité, may leen ko loxo. Waaw, ci la bokk nag, ambiance bi ci la bokk.
Siteu bu Ngor. Ndeysaan, ñu ngi ànd ak waa Ngor. Xale baa ngi noonu, nañ ko bàyyi xel. Fi mu jógee ci victoire la jógee, ndeysaan. Mooy Siteu bu Ngor. Nee na dégguma la. Xale bi nee na déggul. Siteu bu Ngor nee na déggul. Oh, nee na déggul. Nee na déggul ba tey. Siteu bu Ngor. Waaw waaw. Nee na ñu abal ko micro bi. Ndax day bañ a bëgg nga tamit wax ak moom mu koy dégg. Ndeysaan, borom pro ndaw waaye fu mu dama ne le 9. Ah, le 9, le 9 bisu Ama Dia Production la. Waaw waaw. Ama Dia Production. Yee, loolu suñu bis la, ñoo ko moom. Loolu suñu bis la, maam Ngoné. Ndeysaan. Waaye dama ne nee na la fee day sargal bépp jigéen bu nekk ci billaay wallaay. Waaye daa mel ni combat bi commencé na de. Waaw, combat bi commencé na. Ndeysaan, toujours prêt ngi noonu. Oh, toujours prêt ngi noonu, ndeysaan. Waaye dama ne la Feugeula bu Ngor a ngi noonu. Kookoy Feugeula. Oh, Feugeula ngi noonu. Bi fi mujj daa am jël bu rëy. Oh. Ndeysaan, mi ngi joow. Mi ngi joow, Ami Collé. Mi ngi joow, xale baa ngi joow. Ndeysaan, xale baa ngi joow. Lébu joow la baaxoo. Xale baa ngi joow, ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi joow. Oh. Ndeysaan, ay lébu lañu. Ndeysaan, doomi lébu jaa ngi noonu. Oh.
Ndeysaan, Feugeula bu Ngor.